Oui, jërëjëf Sylla. Par rapport ak si li nga xam ne moom ngay laajte, moo di boobu ak tey wàllum borom ñaari tur yi nga xam ne mooy lëmbe réew mi, di dossier la boo xam ne dañu naan bu Pape Cheikh Diallo ak ki nga xam ne moo di Djiby Dramé. Fi ñu toll ni nag, jàppal ne gendarmerie bu Kër Massar moo ngi wëyal di def li nga xam ne moo di liggéeyam. Ginnaaw gi nga xam ne Zale Mbaye moom moomee njottoon nañ si li mel la bokk, bañ ko tegee loxo, moom dafa waxoon ne ab wóbbi la. Ñu ne ko nag foo nekkee wóbbi am nga li nga xam ne mooy yoos. Mu ne nag amul benn yoos, amul ñaari yoos, waaye jàppal ne moom wóbbi bu infidèle la woon. Naam, ñamu doon séyal bëri na. Ñamu doon séyal nag la ñu bëggoon xam. Niñ ko waxee ne Zal bokk na si koo xam ne làmmiñ ko teewu ko, waaye nag lam ca waxoon moo di du noppi. Ca loolee ca la yëkkate ay kàddu wax ci yenn ay partenaire am, ñu mën leen jàppee ay yoos. Ñooñu kam ca waxoon moo di Dabaax ak ki nga xam ne moo di Zo Balde. Ginnaaw gi ñu leen tegee loxo, waaye nag dem saytu ca centre de santé ba nekk ca Kër Massar, xool ne ñoom ñooñee ndax amee nañ feebar gi ni mel, waaw wala déet. Dañ ne wii, Dabaax amee na feebar gi, waaye ki nga xam ne moo di Zo Balde amee na li nga xam ne moo di feebar gi. Ginnaaw gi nga xam ne nag gendarmerie Kër Massar li ni mel am na, moo di wubbi ba am na VIH sida, yoos ba am na VIH sida. Léegi da cee nekkaat leneen, mooy diggante ñoom ak takk der yi, laaj ak tontu fas yéene xew. Ca loolee nag da cee am face face yi nga xam ne am na ca yooye, da cee bokk ki nga xam ne moom la ñuy woowee kenn si ñoom di Abdou Aziz Diop, ñu gën koo xam ci Dabaax. Kooku nag nattee ko ne ab yoos la. Kookee ginnaaw gi nga xam ne jàkkaarloo nag takk der yi te feebar gi nga xam ne sida bi ni mel am na ko, moom moomee seq nañu ak moom ay laaj. Liñ ko laaj moo di: est-ce que réellement yow ak Zal Mbaye da ngeen doon seq li ni mel? Nee na wii, man ak Zal Mbaye dañu doon seq li ni mel. Ca loolee laaj nañ ko feebar bi nga xam ne moo di sida bi, fan nga jàpp ne fan nga ko jëlee? Mu ne kii di Zal Mbaye moom mi nga xam ne moo nekkoon wubeem te am feebar bi nga xam ne moo di sida, maanaam sida bi, ginnaaw gi mu seq ak moom ay sëy yu ci bëri, si la jàpp ne si la ko amee. Jàppal nag ki nga xam ne moo di Zal Mbaye, ki nga xam ne moo di Dabaax, nangu na ne moom moomee partenaire ki nga xam ne moo di Moo di Zal Mbaye la.
Zal.
Kookee Dabaax moom jàppal ne dossier mu yàggul, teel na ko leer. Waaye nag bu ñu paree si yoos gi ni mel, dafa amaat beneen yoos, mooy bu xees bi. Kookee di Zo Balde. Zo Balde nag mooy ki ñu gën a ràññee te moom it muy ñaw. Kookeet xam nga kii di Zal Mbaye da ko waxoon ne moom it ab yoos la, waaye wii fekk nañ si moom feebar bi nga xam ne moo di sida bi. Waaye bañ ne ko est-ce que war nga seq ki nga xam ne moo di Zal Mbaye ndax am na foofee, dafa am ay kàddu yoo xam ne moom la fa andi. Du ci benn yoon, du ci ñaari yoon, nangul benn yoon ne moom moomee pénétré na ki nga xam ne moo di Zal Mbaye. Ca loole nee na sëyul ak moom. Zo Balde sëyul ak moom boobu nag, waaye da cee war a amaat beneen. Waaw, sëyoo ak moom, léegi kan nga sëyal ba am feebar bi nga xam ne moo di sida bi? Te fi ñu toll nii benn copine la ñu xam bu góor boo am di Zal te dafa am sida bi. Te foofu nag 1 plus 1 égale 2, wala à moins que nga andil ñu keneen koo xam ne jigéen ko am feebar bi, wala teewoo woon sa bopp, foo romb rek da nga naan acca. Waaye fi ñu toll nii, ginnaaw gi nga xam ne déglu nañ ko, dégluwaat ko, moom moomee jàppal ne mënu ci woon génn. Loolu nag da cee bokk ne moom moomee nga xam ne moo di Mansour Balde, ñu gën koo xam ci Zo Balde, moom moomee am na feebar bi nga xam ne moo di wàllum sida gi. Reconnaître na ne borom ñaari tur it ca la nekk. Naam, début ba mënoon tàmbale woon na bañ, waaye ca loolee jàppal ni ñoom ñaar fi ñu toll nii, yoon day wëy def li nga xam ne moo di liggéeyam. Association de malfaiteurs bi day ñëw, waaye li nga xam ne moo di acte contre nature bi day ñëw, transmission volontaire bi sida bi day ñëw ci ñoom. Waaye si la takk der yi bi ñuy jàpp boobu ak tey, jàppal ne ñoo ngi door a jàpp koo xam ne moom boo ca xefulee, képp ku nekk ci wàllu borom ñaari tur yi di nga am problème. Da ngeen foogoon ne Zal la làmmiñ ba rëy. Jàppal ne Zal làmmiñ ba rëyu. Takk der yi jàpp neen koo xam ne moom moo ngi tàmbali di yebbeeku yebbeeku koo xam ne gendarme yi sax da leen jaaxal.
Baadu moo nar yombal liggéey bi.
Kooku nag moo di Abdoul Aziz Diop. Abdoul Aziz Diop si borom ñaari tur yi nga xam ne jàpp nañ la, Jàpp nañ leen mooy ci ki ci gën a rëy làmmiñ. Moom xaarul gendarme yi wax ko.
Mooy nettalikat bi.
Mooy nettalikat bi, làmmiñam day dem gratuit. Xaarul enquêteurs yi ne ko ñan ñooy sa partenaire, xaarul enquêteurs yi ne ko diw fan la dëkkee ak fii fan la dëkkee. Waaye Abdou Aziz Diop moom benn taxawaay la amee fi ñu toll nii. Moom rek du dugg ca kaso. Fu ñu koy jàppee fu ne, jàppal ne loolee dina am. Moo tax ñu ne la boob ak tey góor jigéen bi nga xam ne moom la làmmiñam gën a rëy, gën a bavard, ki nga xam ne gendarme yi dañoo dem sax ba ne ko xaaral ñu laaj la nga jox ñu tur. Abdoul nag yor na listam, mooy liste Mame Matar Gueye ba ñu doon wër. Liste bi nga xam ne ñi nekk ci réseaux sociaux ñu ngi koy demandé. Am na ca benn borom ñaari tur boo xam ne teg nañ ko loxo. Kookee di Abdoul Aziz Diop, moom tàmbali naa génne listam. Jàppal ne Abdoul Aziz moom moo ngi wax képp koo xam ne sëy naa ko. Abdoul Aziz moom moo ngi wax képp koo xam ne borom ñaari tur la. Abdoul Aziz moom moo ngi wax képp koo xam ne da ngaa nekk ci groupe WhatsApp bi. C'est-à-dire ñu bëri bu ñu naree daanu rek, jàppal ne Abdoul Aziz la. Parce que moom fi ñu toll nii stress bee ko topp ba daa mujjee làmmiñ bi dafa rëy. Loolu nag li muy wane mooy fi ñu toll nii tegagum nañ loxo lu mat 29 personnes.
29.
Oui, waaye taxul ne fi ñu toll nii may wax ak yow, fi ma toll nii may wax ak yow, 30e personne ba moom dina mat. Bu nekkul tey balaa ngay ndogu, dina nekk après ndogu, wala boo xëyee fajar di nga ko waxtaanee. Mooy am na koo xam ne xam nañ ne kii moo ngi ca kookee nag la ñu fas yéenee teg loxo. Ginnaaw gi nga xam ne nag fas yéene na ñëw pare kooku, jàppal ne dossier bi jeexagul. Par rapport rek si li ni mel, mooy Abdoul Aziz moom boo ko bawee boroom ñaari tur yi ci bokk, bu ñu demul jël kol taf gémmuñ Abdoul Aziz, Abdoul Aziz ñoom ñëpp dina leen weej. Gendarme ne dañuy dem sax ba ne ko yow adada xaaral tuuti ñu laaj la. Abdou daal listam la yor, xam nga diw borom ñaari tur la, fii ci Cees la dëkkee. Dégg naa noonu la fa Abdoul nekkee. Xam nga diw Saint-Louis la, mu mosoon nañ raayante, borom ñaari tur la.
Numéro mi ngi nii.
Abdou Aziz danaan diw groupe WhatsApp nangam la bokkoon, numéro mi. Mu ne ko kee ba ñu tasee ci xew bi borom ñaari tur la, mu ne ko borom ki soloon lu rose bonbon bi borom ñaari tur la. Abdoul Aziz moo ngi wax sax bay wax bépp borom ñaari tur boo xam ne moo ngi ci wàllum compte yi nga xam ne moo di TikTok. Kuñ fi jàppaat ku ne fu Pape Cheikh noppee ne waxul, parce que moom borom ñaari tur bu maanu la, waaye jàppal ne Abdoul Aziz nekkul borom ñaari tur bu maanu. Fi ñu toll ni nag yor na listam, te liste bi nag moo raw APH. Ginnaaw gi nag jàppal ne mbir mi jeexul, ndaxte yoon moo ngi wéyal di def li nga xam ne moo di liggéeyam. Waaye jàppal ne mbir mi moo ngi tàmbali depuis le 4. Léegi nag audition bi la ñu dugg au fond si borom ñaari tur yii.
Am na ñu commencé déglu.
Oui, fi ñu toll nag am na ñu ñu tàmbali déglu, ñooñee da cee bokkoon si ñi ñu njëkkoon teg loxo. Ñooñu nag fi ñu toll nii dégloo gum nañ ci ñett, dem ci audition li nga xam ne moo di fond dossier bi. Kon jàppal ne dans peu de temps ñi ni mel dinañ lijjanti seeni mbir. Waaye bu ñu amee 30e personne bi, lan ngay am mooy fi ñu toll nii di nga am moo di ñii ñu mën a wax ne association de malfaiteurs dina ñëw. Jàppal ne acte contre nature dafay ñëw, transmission volontaire VIH sida dafay ñëw, wàllum dorog dafay ñëw. Te li ci wóor ba wóor, bu ñu sukkandikoo ci information yi nga xam ne moom la ñu am, jàppal ne gendarmerie Kër Massar dafay door a tàmbali, pareegul. Parce que ci benn jàppal ne ci police des frontières am na ñoo xam ne duñ fa mën a jaare, parce que seeni tur moo ngi fa di leen xaar. Am na ca ñoo xam ne fi ñu toll nii ñoo ngi bëgg a génn réew mi, gëj ngeen leen gis, waaye ñoo ngi ci maanaam frontière Ñii bu ñu nekkulee ci côté yoonu Mauritanie bi, ñii ñoo ngi nekk ci yoonu Gambie bi.
ci tunnel di waaj a génn.
Mali moom kenn du fa jaar ndax terrorisme bee tax ak mbirum jihadiste. Foofu moom bu nekkee da ngay daw boo xeefulee doo rëcc. Jihadiste mën nañ laa jaare fen. Li ni mel nag mooy jàppal ne enquête ba day gën a wéy. Ñoo ngi siy tudd ay nit te jàpp leen ne mën nañ ci tuddaat ay nit ñoo xam ne xam nañ leen, ñu populaire, te ñooñee dañuy bokk ci li ni mel. Bu nekkee ne ni ma ko waxee ne audition bi moo ngi am.
Waaye gendarmerie Kër Massar moo ngi wéyal de def li nga xam ne moo di liggéeyam. Waaye fi ñu toll nii, képp koo xam ne rek xam nga ki ñu naan Abdoul Aziz Diop di borom ñaari tur, boo tëddee bul nelaw.
Ah, doo nelaw kay, nelaw kay mënutoo ko def.
Parce que lu tax ma ne la boo tëddee bul nelaw, parce que kooku moom moo ngi sotteeku gratuit. Kon nag képp koo xam ne laale na si li ni mel, boo xam ne Aziz Diop, boo tëddee bul nelaw, parce que Aziz moom moo ngi wax lim bi ak ñamu xam.
Joxe na liste bi.
Ka nekk Mbour moo ngi koy tudd, ka nekk Kaolack moo ngi koy tudd, ka nekk Saint-Louis moo ngi koy tudd, ku ko raayoon moo ngi koy tudd, ku ko piisoon moo ngi koy tudd, foo ne ku nekk woon da ngaa jongoma moo ngi koy tudd, ku ko waxoon maa chéri moo ngi lay tudd, boo ko waxoon dama laa neex ni moo ngi lay tudd. Sañsem ba mu sañse woon, képp ku nekk Aziz sa sañse bi rafet na, Aziz dina la tudd. Léegi na fi ñu toll ni képp ku yor numéro Abdoul Aziz te nekkoon xarit ak moom rek, teelal téye message. Bu la nekkoon nag dalaa mës a wax ne maa séeri wala dangaa boo dangaa jantal, yow it boo tëddee bul nelaw. Aziz daal fi ñu toll nii ñenn rek a muccagum, mooy jigéen ñi mu doon waxtaan.
Est-ce que jigéen ñooñu mucc nañu?
Waaw, parce que gendarme yi nee nañ ñoom Aziz da leen jaaxal, neen moom li muy wax kan laajteew ko. Xam nga nekk stress da si day laalaale bor.
Waaw, mais Abdou moom baa du soos fii ceeb ko fii.
Ah.
Parce que moom daa mel ni day dem ci góor ñi nekk ko yos, dem sa jigéen ña tamit.
Waaw, mooy bisexuel bi la. Da am na ñoo xam ne dañuy nekk, am na ñoo xam ne dañuy nekk jëkkër, nekk jabaru jàmbur.
Teg si bëgg jigéen nag.
Waaw, ñaari ñu boole moo bon, ñaari ñu boole rek dafa bon. Infidèle nañ si wàllum borom ñaari tur yi, waaye bëgg nañ jigéen. Léegi nag fi ñu toll nii yoon day wéyal def li nga xam ne moo di liggéeyam, waaye ñii fas yéene ñoo dem jàkkaarloog juge premier cabinet. Buñ ca paree, mandat dépôt bi day tegu ca ñoom. Jërëjëf.
Oui, daanaka moom mandat dépôt moo cee daal di topp ginnaaw bu ñu defee ab test gis ni kat ñoom ñu ngi ànd ak li nga xam ne nag moo di bile jàngoro. Jërëjëf Daouda, loolu nekkoon lu nu mën a jàpp si ab tënk ñeel rencontre bi doxoon Abdou Aziz Diop, nu gën ko xam ci Dabakh wala Dabon comme ni ko Daouda woowee, ak enquêteurs yi fële ca section de recherche bu Kër Massar. Moom daal di avoué ni ab yos la ci li nga xam ne nag moo di mbirub borom ñaari tur yi, mbirub homosexuel lu yàgg na ci daal di nekk. Ba tey it bi mu jàkkaarloo ak enquêteurs yi, mu nuy xamal ni moom daal dinay yor ak li nga xam ne nag moo di jàngoro ji di sida, ginnaaw bu muy defee ab pénétration non protégée, maanaam seq ak góor te du protégé. Amaan na si loolee la daal di jëlee bile feebar. Ci relation yooyu, kii di Saliou Mbaye, nu gën ko xam ci Zal, moo nekkoon sa copine, maanaam moo nekkoon gelam, ginnaaw bu mu daal di reconnaître ni am na yeneen rapport yu mu daan amal ak yeneen partenaire. Daado kii moom xanaa ab mbaraankat la woon. Doy na waar ba tey ci
Pape Cheikh bu ndaw la. Ñi ñoo bëgg affaire bi, safar la.
Ay non, ñoo.
Safar la, Yàlla ma Yàlla baal. Aziz daal moom. Aziz moom it moo xam leen ko. Dañu xam ko te mu nekkoon ci réseaux sociaux yi ak vente en ligne bi. Fu Aziz jaar ak yéen wax na ko. Waaye fee moom boo fa amee Pape Cheikh, fii am nga fi Zal. Li waykat bi naan bii du yooyu.
Xam nga nag groupe nag des fois bu amee di nga si gis ku nu gën a taamu.
Waaw.
Waaw, des fois yooyu day am, des fois yooyu day am. Xam naa nag moom daa bokkoon si ñunu gënoon taamu. Jaajëfal la bu baax a baax. Daouda.
Am na ñoo xam ne feeling bi moo dañ ñoo lay attiré te ama Zal, xam nga Zal day lëmbal te day sol dentelle te buy dox day wañ. Peut-être ñeneen ñi liñ ko toppee aussi mooy wayam bi, gis nga ni ma ko watee.
Waaw, foog nu xool dabala bi ni mu demee.
Ñooñu peut-être est-ce que nekkul dabalaawu Zal bi lañ doon xool, looloo tax. Waaye comme niñ koy waxee seen way boobu naan bii de yooyu maa neex le maa safle. Waaye si gàttal daal mën naa jàpp ne Zal moom it si ñoom si li ñu nekkoon. Yoo si nee nañ ko yaa neex la yaa safle.
Wubi.
Waaw, wubi mooy yoo si.
Waaw, moom mooy.
Non, yoo non, moo tax ma ne la yoo si nee nañ ko. Xam nga nag day dox di weñu di
Yow si neen Zal yaa neex la.
Yàlla na ma Yàlla si la ja jërëjëf. Bu yàggee léegi ma naan ndox ngir Yàlla baal ma ñu dem jërëjëf. Safar la si la.
Waaw, baatu Baatu moo ko woyoon kooku naan ay xaw ma maa neex le xaw ma du moom, j'espère.
Na jàpp bàyyi ma. En tout cas daal mën naa laa wax ni ñii bëri na si ñoo xam ne bëggoon nañu xam dabalaaw Zal Mbaye ba, waaye mujjee nañu koo xam.
Xam nañu.
Waaye kii di Aziz moom ba mu ko xamee xam na yeneen te yeneen yi mu xam Aziz dina ko ji nga Mohamed Sila.
Xanaa yeneen ñu ko ay dégradé la ko.
Xaw ma paype la, xaw ma ndel, waaye xaw ma ca kocc, waaye li ci wóor ba wóor, bu ñu jàkkaarloog juge premier cabinet, mandat dépôt day ñëw. Et xam nga lu tax mbir mi doy waar? Ndaw ñu ciy tudd